Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe, waa Yaatal TV ñëwati nañ di leen siyaar baax, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan gu ànd ak wér fii si le 12 août 2021 ci Ndeer. Ndeer nag buñ ko xamee mu nga ca ginnaaw Ndar, réew mu sore sore la. Buñ ko waxee tey moo Ndar daanaka mën na nangam 80 nangam kilomètre diggante Ndeer ak Ndar. Bon, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal fan wu gudd, di leen ñaanal wér, di leen wax sëñ Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di wax Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg lool te di ànd ak wér, ak xalifaam bi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ak murid yi ak dongo yeeg rakk yëpp. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni car macha Allah ndeysaan kenn demul mi des, ndaxte ku bëgg Serigne Cheikh Ndigal a ngi nii. Li ngeen di jàkkaarloo noonu mooy Ndeer. Ndeer nag bu ñu leen ko waxee dafa nekk tool yi sore sore sa Ndar, sa ginnaaw Ndar. Serigne ba liggéey def limon yu am solo yoo xam ne ñu ngi wax tey bas mi nga xam ne tey moo fay jëwriñ ji, mi ngi àndandoo sëñ bi noonu tey ñu ngi def visite ci tool bi di ko xoolaat ndànk ak Baye Mbeng. Ñu ngi leen di jaajëfal nag. Yaatal TV nag dañoo nekk télé boo xamante ni télé askan wi la, télé Baye Fall yi la, télé Bamba yi, te bu ñu sañoon fépp foo xam ne Serigne Cheikh Ndigal toll na fa ñu wan leen ko, ndaxte Serigne Cheikh Ndigal ak tolluwaayam ak yokkute dong la. Bon, ñu ngi jaajëfal ñëpp nag, di leen bàyyi xel Yaatal TV. Serigne bi tey fii ci bis bi nga xam ne mooy alxames, dajeeg 12 fan ci weeru août, dajeeg benn fan wala ñaari fan ci weeru rajab ñi wala tamxarit, tey mi ngi fii ci Ndeer di doxantu noonu. Bon, ñu jaajëfal, tegal leen ay jàng rek wala ay sikkar ngeen déglu ko tuuti. Bon, gis ngeen ko, lii mooy ñaanu Serigne Aliou Fall fii si Sam Fall. Mel na ni sikkar nañ ba pare, waaye gis nga ko duñ doyal mukk nag, waaye Serigne Aliou Fall mérito lii. Serigne Aliou Fall dem na ba dem na si ndigal. Bon, ñu ngi jaajëfal ñëpp rek ngeen ànd ak dégloo sikkar du tee ñi defaat beneen xibaar joxaat leen ko. Tey ba léegi yéen a ngi biir Ndeer. Gis ngeen mbaar moomu nga xam ne tey mooy daara ji dong yi, fii mooy kër dong yi, dong yaa ngi noonu. Kooku ngeen di jàkkaar lool moom itam soxna la si Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu koy wax soxna Ndey Caara Mbooj. Gis nga leen noonu, Serigne bi mu ngi noonu toog fii si Ndeer nag, nga xam ne te ni Serigne bi yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla guddal fanam, yokku manam, ndaxte lii rek la xam mooy liggéey ak jaamu yàlla, te premier Mooy jaamu Yàlla. Ku ko xool tey mi ngi fi bàyyi kilimam yi, bàyyi fi tabaxam yi, bàyyi fi lépp. Gis nga ko si mbaar yi nga xam ne si la dugg ak fi mu nekk rek ak fu mu soree ak ndeysaan fu mu toll si ay at. Waaye gis nga ko, coono bi ragalu ko benn yoon rek leen, ndax da koo tuddee ak jaamu Yàlla rek. Xoolal sëriñ bi fi mu toog, xoolal sëriñ bi fi mu nekk, xoolal rek ndeysaan. Képp koo xamante ni yaa ngi koy gis rek ne sëriñ bi Yàlla na fi yàgg te wér, car macha Allah. Wax dëgg Yàlla ne képp koo xam ne ni mu ngi lay bàyyi xel war naa mën a am jom gu wér sëkk, ndaxte sëñ bi borom Pastef la, njàmbaar la, borom lépp la. Nga xam ne tey àll bii tey nga xam ne fi ne fexe na ba yegg si bi toj fi, dimbale fi murid yi, di fi dafi tool nit ñi, jaam ñi di fi xewlu, def lépp rek. Tey nga xam ne démb rek mu ngi bàyyeekoon ci tool yu sori, ñëwoon ci ñaan gi nga xam ne sëriñ bi woote woon na ko, mu ñëw fi. Kii ngeen di jàkkaarloo mooy Serigne Cheikh Ndiaye, mu ngi am kàddu yoo xam ne mu ngi ko wax, ñu bàyyi leen.
Dëkk bi dafa dem ci àll ba, benn dëkk bu ñu naan Taal Fall comme na ko.
Kon gis ngeen ko, lii mooy ñaan Serigne Aliou Fall fii si Sam Fall. Mel na ni sikkar nañ ba pare, waaye gis nga ko duñ doyal mukk nag. Waaye Serigne Aliou Fall mérito na lii. Serigne Aliou Fall dem na ba dem na si ndigal ba mu ngi jaajëfal ñëpp rek. Ngeen di jàkkaarloo lépp ak i limon la, mën nañ la ay junni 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 limon la fi def. Mel na ni limon yi sax ñi noonu di meññi benn par benn. Sëñ bi nag koo xam-xam ne Serigne Cheikh Mbacke da ko jàngaloon liggéey ba mu mën ko. Ku xool nu mu jëmbatee limon yi rek nga xam ne ab technicien dëgg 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 la, ndaxte gis nga ko limon baa ngi noonu day jaay mi ñor, te qualité limon bu mu ñoral sax dafa yombul ci limon yi, surtout heure bii nga xam ne fi la toll. Gis nga limon bii tey ngeen gis tey mooy limon Serigne Cheikh Ndigal Fall yi nga xam ne mu ngi sa Ndeer. Gis nga ko sëñ bi nag nu mu koy jëmbatee moom garab moom daanaka diggante ba ak morom ba 10 mètres lay doon. Nga xam ne ku mën a jëmbat garab la, ku xam garab la, waaye nag du ko mënul rek ñu laajaat ko ko, ndaxte dafa nekkoon ab technicien bu mag boo xam ne ñu ngi koy wax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nag ku mënoon garab la, ku xamoon garab la, ku xamoon liggéey la te bëggoon liggéey fonk ko ba nga xamante ni dafa jaaxaloon tubaab yi sax si xelam ak xalaatam ak ni mu daan doxalee rek, ndaxte jëf ju ne rek maanaam boo koy tari rek day fekk nga mokkal ko. Waaye sëriñ bi itam moom itam moo ngi koy tari fu ne. Gis ngeen ko nag, taxul sax mu jël oto bi ne damay wër tool bi, tànkam la dëgg topp tool bi di ko wër benn par benn. Gis ngeen ko noonu, koo xool xam ne démb coono ba mu yendoo fii si Touba ci journée xasida yi, tey mi wëlbatikuwaat dawaat lu mat 200 kilomètres wala 300 kilomètres. Ku xam Touba ak Ndar nu mu soree, nga dellu bayeekuwaat Ndar jëmaat fa nga xamante ni tey mooy Ndeer, nga xam ne 80 nangam kilomètres mën na ko. Dem na ba ñëw di na si beneen mbaar mu ngi noonu taxaw. Mbaar moomu xam naa danañ leen wax li nga Xam ne moo fi xew mu ngi noonu tey taxaw si mbaar mi, ndeysaan, di ko jàngat li nga xam ne nii mooy tool bi, ndaxte tool bi moom fu ne lay kii, ndaxte yaatuwaay na yaatuwaay yaatu booy boo xamante ni car macha Allah. Ma ne Serigne Cheikh Ndigal mi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kooku ngeen di jàkkaarloo mooy dong bi nga xamante ni moo nekk sa tool ba di ko expliquer li nga xam ne moo xew ak li nga xam ne moo fa ne, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér, di ñaan barkeb Serigne Cheikh Ndigal Fall. Yéen a ngi noonu gis ko mi takki masque, waaye du tax a ragal, waaye Serigne bi dafa ko santaane, moom itam ku dégg ndigal la, ku bëgg ndigal la. Bon, mbas mi nga xam ne moo fi xew ñu koy coow, Yàlla na fi jógee. Kooku mooy Serigne Cheikh Ndigal, kooku mooy gaynde Xelkom, kooku mooy gaynde Yaaroo Xee Njaay. Kii moo kii nga xamante tey moo toj àll bi, kii moo toj Sampal, kii moo toj Ndigal, kii moo toj Casamance, moo toj fépp. Kii mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ñi ngi koy ñaanal fanu gudd lool bu ànd ak wér, di ko jaajëfal jaajëfal bu wér, di leen bàyyi xel nag ngeen xamante ni di leen bàyyi xel Yaatal TV. Yéen ñi nga xamante ni yéen ngi bëgg information yi sëñ bi da ci am solo lool. Abonné leen te aimé, te képp koo xam ne jot nga liewu Yaatal TV nga envoyé ko sa morom, sa morom envoyé ko moromam, mooy tax ñi xam ne sa sëriñ du moromam ko Yàlla bind. Ndaxte nit boo bëggee ñi xam sa waay mooy kan, boo amee lu muy jëf te jëf ji rëy, dee ko yónnee say mbokki taalibe, yónnee say mbokki taalibe day yokku ne ji nga kooku tey bëgg na li moo ba ñor na, mu ngi koy tëgal. Sëriñ baa ngay waaxu mu topp si ginnaawam. Lii mbégte sa sëriñ jiitu nga la ñoral sa tool lii rek kaar macha Allah. Sëriñ Cheikh Ndiaye nga noonu, ñi jaajëfal leen, tegal leen xasida tuuti wala sikar ngeen déglu.